Li gën a fës ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay yi, dañu koy dooree ak li nga xam ne moom moo di Observateur. Disparition avec tontine tabaski, kenn koo xamante ni daal nay daw ak xaalisu tabaski wi nga xam ne nag ñenn ci ay soxna ñoom ñoo ko bokkoon, fu ci mel ni marché Thiaroye, Chavanel ak itam fa nga xam ne moom moo di Waranka, ba ci sax marché Zinc. Jamono yi nag ka nga xam ne moom moo yoroon mbir mu ni mel nag daal dinay daw ak seen xaalis. Jamono yi itam soxna yooyu nag daal di nekk ci li nga xam ne moom moo di njàqare. Bu ñu xoolee xët wi ba tey, ñu ngi àddu ci lu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, mu soxal élection locale yi ak itam guerre de l'intérieur, maanaam élection locale yi ak itam li nga xam ne moom moo ci am, mu ñeel kan moo war a mën a samp ndëndëm am déet. Ñu wëyal waxaat itam ci beneen ab xët ba tey, El Hadj Malick, ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Enquête. Arona Sy entre fierté ak itam amertume, muy wax itam ba tey ci lu ñeel wàllu jafe-jafe mortala. Ñu demaat ci beneen ab xët, Hadj Malick, ñu yor beneen xët boo xamante ni Walf Quotidien wala bokk Sud Quotidien: juge constitutionnel ultime arbitre, maanaam moom rek moom moo war a mën a àtte. Xam ngeen ne jëruñ ñi nga xam ne nag moom lañ dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal, pënd mi wureegul ba tey ci jafe-jafe yi nga xam ne wala boog kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ca pencum ndaw réew mi. Boobaak léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi ñu ngi wëy di ci àddu. Ñu bëri nag rafetlu wuñu benn yoon kàddu ya mu biraloon ak itam la nga xam ne nag ma ngi ko doon def. Ñu jàpp ne rafetul benn yoon ci li nga xam ne nag moom moo di gis-gis jëmale ci askan wi. Ay kàddu askan wu réew bu Sénégal la. Ñu wutali beneen ab xët, xool lan la ñu xëyee ndiki tey ji. Daañu wax ci li nga xam ne moom moo di Les Échos, li ñeel wàll nag leen ci loo xamante ni day sooxe, mu jëm ci li nga xam ne nag mu di àq ak yelleefu yenn ci ay soxna, mu jëm ci wàllu yoon. Ñu xoolaat beneen yéenekaay, ñu xool beneen yéenekaay boo xamante ni nag mi ngi wax ci leneen ba tey. Le Sénégal acheté à la France ay armée yoo xamante ni nag ginnaaw ab taxaw seetlu koppar yi daanaka bari na. Vox Populi: ministre de la justice revient à la charge, muy jëwriñ ji nga xam ne nag moom lañ dénk wàllu yoon. Ba tey ñi àddu rek ci li nga xam ne nag moom moo di ana lan moo tax mu daal di yëkkati kàddu yooyu nga xam ne amaloon na ko ci Assemblée nationale. Boobaak léegi askan wi ci la ñuy àddu. Xam ngeen ko, àjjuma wile nga xam ne moom la ñu weesu, mu ñeel lañ doon jëmmal, mu ñeel ci ay loi fii ci réew bu Sénégal. Ñu xoolaat beneen ab yéenekaay, Témoin, di wax Moustapha Niass porte plainte contre Baba Diao. Moustapha Niass nag daal di porte plainte ki nga xam ne moom moo di Baba Diao. Ñu njort na rek am na yenn ci ay lënt-lënt yoo xamante ni am nañ seen diggante, ba tax itam ki nga xam ne moo nekk ñaareelu personnalité fii ci réew mi bëgg nag yoon daal di def liggéeyam. Ñu waxaat ci beneen ab yéenekaay, mu di Le Soleil, mu di mission parlementaire bi nag doon tiré bilan ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu mbënn mi nga xam ne lu ni mel itam ci Assemblée nationale lañ ko doon amalee, mu jëm ci mbënd mi nga xam ne moom moo amoon ci atum 2020, mu di at wi nga xam ne moom la ñu weesu. Conclusion yi lañ doon amal. Xam ngeen ne mbënd moomee ñi ci faati woon ci ay doomi aadama bari na, toll nañ ci 6 doomi aadama. Njiit bu réew bu Sénégal itam génne woon ay koppar ngir rek daal di leen ni masawu ci lu tolloog 3 milliards, lu tolloog 7 milliards itam nga xam ne moom moo taxoon 10 milliards yi mat ñu doon ko jagleel lépp lu soxal koppar yi ñuy génnee ngir daal di jag-jagalaat ci yenn ci ay gox wala bokk makkaan yoo xamante ni neexul woon a dëkkee. Ñu jàll ci beneen ab yéenekaay, Haj Malick, ñu dem ci Record, muy wax ci Euro 2020. Tey nag xam ngeen ne ci programme bi daa ngeen am li nga xam ne nag moom moo di Angleterre Allemagne, ñuy wax duel d'ennemis, maanaam ñoom ñooñee nag tey li nga xam ne moom moo di match bi dina war a mën a tàng lool. Daañ ci waxtaan itam ak ki nga xam ne moom moo di Samba Biagui, waaye après lay doon. Ñu demaat ci beneen ab yéenekaay.
Muy stade di wax ci li nga xam ne ba tey moom moo di match Allemagne ak itam Angleterre. Muy àdduna rek ne match de rêve ak itam de la peur, maanaam match woo xamante ni nag ñu bëri ñu ngi ko doon xaar, waaye itam ñàkkul ne rek dina bëri ci loo xamante ni daañ ko nemmeeku mu jëm ci wàllu surprise, maanaam ay wàllu mbetteel. Ñu xool sunu làmb bu fekkee rek noppi na, ñu xool lan la xëyee ni ki tey ji ci suba di face to face Boy Niang 2 ak itam ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Ñuy wax nag calme la laata rek li nga xam ne moom moo di tempête di rek waajtaay li jëmale ci ñaari mbër yooyee nag, laata rek ñuy daal di sëgg ci li nga xam ne moom moo di arène bi. Keneen itam koo xamante ni yéen kaay bi xëyee na ko, mu di Issa Pouye. Mi ngi wax rek ne xam ngeen ne boobaak léegi ñu ngi taf li nga xam ne moom moo di nataalam ci réseaux sociaux yi. Moom moomee nag indi na ay leeral ci li nga xam ne nag moom moo ñeel wàllu carrière am. Gis ngeen ko noonu, yëkkati na loxoom ne "Je n'arrête pas ma carrière", maanaam li nga xam ne nag moom moo di carrière am day wëy ba tey nag ci li nga xam ne moom moo di arène bi. Ñu rek wëyal li nga xam ne moom moo di émission Info du matin. Xam ngeen ne bu ñu amalee li nga xam ne moom la yéenekaay yi.